Sigil te weytoo madru yi tuub nan ci yow bu wér, te bul faale ka wuy see ka farjekki Moustapha. Su fekkoon da ngay laaj carte say candidat ni wiiw na yaawat ña daawoote ña daawaate Moustapha. Ñi ngay woo nee nañu waaw waaw nda Seex Bamba yaay donoom ku koy sikki sakaareere Seex Amdi Moustapha. Ci waaw mbaa ci waawaaw mbaa ci woow woow nga tollu tey ku ñëw rek ku jëkki jooy ndeyaa doon Moustapha. Wolof nee na woote bi Yàlla moo gën bu nit di def defoo kenn deful Yàllaay borom kun fa Moustapha. Wolof nee na ku am xel nangu dem téléphone nelaw, ku am xel na ànd ak xelam dem wuy ji Moustapha. La Seex Bamba noon waa réew mi Yàlla ma wooteloo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyuwaat baax, di leen ziar tey, di leen jaajëfal baax a baax. Jiite ci ni ak ziar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké Bachir, ñaan bu baax a baax suñu borom yàggal ko fi loolu te defal ko ak wér. Di ziar Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké Mohamed, ñaan suñu borom yàggal ko fi defal ko ak wér. Di ziar bu baax a baax it Serigne Cheikh Diaw muy xalifa Baye Serigne Diaw Mansour, di ñaan suñu borom yàggal ko fi defal ko ak wér. Di ziar njabootu Baye Serigne Diaw Mansour yëpp. Boo defee tey ji dimanche 6 fan ci weeru août, ñi nekk fii ci kër Baye Serigne Diaw Mansour ci bis bi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku bis bi Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké jëlee woon Serigne Touba Xaadimu Rasul andi ko fii ci Touba, te Serigne Touba waxoon ne mooy bis bi nga xam ne mooy bis bi mu gën a ci samay bis. Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké Mouhamed, Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké waxoon ne bis bi bu ñëwetee képp fépp fay nekk mën naa fanaan ci Touba, ndax it képp ku fi ñëw da nga wàccoo ak ay bàkkaar. Kon tey ji bis bi ñu ngi fii ci kër Baye Serigne Diop Mansour, fas yéene kaa taxawu niñ ko daan ànd ak yéen ci bis bu jot bu ñëwee, incha Allah, ci communication bi nga xam ne moom lañu ànd ak yéen di communication Touba Diaw Mansour bu waa kër Baye Serigne Diop Mansour ak Mawahibou TV, des sites bi nga xam ne mooy moom la ñu àndal ci liggéey bi. Boo defee kon mbokk yi, tey ñu ngi fii, incha Allah, lépp loo xam ne am na fi daañu ci ànd ci ak yéen ci ay reportage ci commission yi nga xam ne ñoo seq liggéey bi ak ay borom xam-xam yi nga xam ne it ñu ngi fii ci kër gi, incha Allah daañu ci ànd ak ñoom ci liggéey bi, ak lépp loo xam ne rek lu ngeen war a gis la wala lu ngeen war a xam ci màggal gi daañu ci fas yéene ànd ak yéen. Kon ñu ngi fii ci kër Baye Serigne Diop Mansour, Mawahibou TV ak communication bu kër Baye Serigne Diop Mansour.
Di leen sant, di leen seetal, na ngeen sant Moustapha. Lu waay soxla boo fay dem muy faj loola saatan tabeek topp Yàlla ak diine moo sax fa Moustapha.
Mbokk yi, kon ni ngeen ko waxee rek, ñu leen nuyuwaat baax a baax tey di leen jaajëfal. Bu ko defee kon ni ngeen ko waxoon ci liggéey bi, ñu ngi fii ci kër Serigne Mame Mor Diaw moom Baye Serigne Diop Mansour, moom it bokk ci liggéey bi, bokk ci njabootu Baye Serigne Diop Mansour. Te it ñu gis muy taxawee bis bi taxawaay bu am solo. Kon tey ñu ngi fii ñëw ci moom, fas yéene ko dénk suñu micro, moo indi ñu ay kàddu ci solo bis bi nga xam ne mooy màggal bis bi ñu fàttaliku tey jii, ak it diggante Baye Serigne Diop Mansour ni mu ci daan taxawee ak Cheikh Mansour yëpp. Incha Allah ñu fas yéene ci ànd ak Serigne Mame Mor. Tey it kenn ku ne xam na ko ci Cheikh Mansour ni nga xam ne xamee na ko ak it Baye Serigne Diop Mansour. Kon moom lañu fas yéene ànd ak Serigne Mame Mor, bismillah.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, xarit yi ak wëllër yi, am di jàmm yi, ñu ngi nuyu ñëpp rek, mboolem jullit yi yëpp ak fu mën a nekk, di leen ziyaare, di ñaanal tim fadilatu Cheikh Mouhamadul Muntaqa Xaadim Rasul, sun boroom kàttanal ko te dëgëral ko, may ko mu mottali ay mébétam ak yéeneem yépp di jaay Cheikh Xadim. Noonu la ñuy sante tim mboolem jullit yi ak mboolem taalibe yi yépp ci bis bu màgg bii nga xam ne dañ ciy fàttaliku jëmm ju sell, ju baax, ju kawe, ju màgg di Mawlaana Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Te boroom xam-xam yi niñ ko waxee, dañoo wax ne wa inda zikri saalihiina tanzilu rahma, saa bu ñuy fàttaliku gaa yu baax yi, yërmande sunu borom dafay wàcc. Ma ne nag bu fekkee bu ñuy fàttaliku gaa yu baax yi yërmande sunu borom day wàcc, kon bu ñuy fàttaliku ko mel ne Cheikhul Xadim, kon ban yërmande mooy wàcc? Moom mi nga xam ne moom mooy sayyidu saalihiina, mooy sangub gaa yu baax yi. Kon de bu boobaa yaakaar naa ne liy wàcc ci yërmande lu bare bare lay doon. Bis bi nag di bis boo xam ne Cheikhul Xadim radiallahu anhu moom la daan ñaan boroomam di wax naan: "Allahuma ij'al xayra ayaami yawma alqaak."
Yow suñ boroom, defal bis bi gën ci samay bis, muy bis bi may daje ak yow. Loolu itam yonent bi alayhi salaatu wassalaam noonu la ko daan ñaane. Sëriñ Tuubaa itam noonu la ko ñaane. Boo demee ci téere bi ñuy wax Du'aul Kabir li Cheikhul Xadim, da nga ko ca fekk Sëriñ Tuubaa bind ci loolu ma la wax noonu. Bis bi di bis boo xam ne Sëriñ Tuubaa ci la dajee ak boroomam. Kon bis la boo xam ne bisu fàttaliku la, bisu tim dellu ci Yàlla la, bisu xalaataat tim Yàlla la ak Cheikhul Xadim, taxawaay bi nga xam ne radiyallahu anhu amoon na ko ci digganteem ak boroomam subhaanahu tabaaraka wa taala, ak digganteem ak rasulullahi alayhi salaatu wassalaam, nga xam ne dundam gépp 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 foofu la ko jeexal, amul feneen, lépp ci Yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci la ko jeexal. Di jaamu Yàlla ni ko sunu borom diglee, topp sunna si yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni nga xam ne noonu la ko sunnaale. Jël murid itam teg leen ci yoon woowu, mu yoonu jaamu Yàlla ak topp sunna si yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Mu liggéey ci liggéey bu rëy, liggéey bu mat, waaye itam nag mu daj ci ay naqar ak i metit ak i coono yu baree bari yoo xam ne mu ne su laa limal coono yooyu ak naqar yi ni mu toll. Nga xam ne loolu liggéey na ci liggéey boo xam ne liggéey bu kawe la, ak li mu nekkoon ci ay jafe-jafe ak i xat-xat yépp it du tee rek doxoon na ci kemtalaayal kàttanam ba def ci li nga xamante ni ne moom la ci waroon a def. Kon nag bis bi bu dellusee ñi di ko fàttaliku, dañuy xool mag ñi niñ ko daan fàttalikoo, ñu koy fàttalikoo noonu. Ndax ki nga xam ne moom moo ko njëkk a fàttaliku bis bi mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha radiyallahu anhu. Sunu wayjur Baye Sëñ Jaw Mansour nettali na ne keroog bis bi nga xam ne ci lañ ko njëkk a def, nee na bis boobu fekku fi woon Sëñ Basiiru, ma ngi ko fekkoon ci Tuubaa Pakacaar. Pakacaar man keroog bi ko Baye Sëñ Jaw nettalee laa door a dégg turu bi dëkk boobu, waaye nag Yàlla dogal na dem dox naa ba àgg fa nag. Nee na foofu la ko fekk, nee na ñu jël ab oto dem Pakacaar, fekk fa Cheikh Mouhamadul Basir, wax ko ne ko bis bi day sëñ Moustapha daf ko woote, te it am na wax yu kéemaane yum ci wax, moo tax ñu jël oto bi ngir jël si la. Nee na keroog sëñ Basiiru xaal la àndal jógee Touba Pakacaar ñëw dikk da bi mu nee na bi mu wàccee dafa sant Yàlla ci fekke gi nga xam ne fekke na ko bis bi. Cheikh Mouhamadoul Basir mooy way juru Cheikh Mouhamadul Muntaxa mii di xalifa bi, ayyadahullah wa nasara. Keroog Cheikh Mouhamadul Moustapha def na xutba, xutba na dajale murit yépp, ñu dajaloo, mu fàttaliwaat leen sunu borom subhanahu tabaraka wa taala, fàttaliwaat leen nekk gi nga xam ne Cheikhul Khadim moom la fi nekke woon ci ak jaamu Yàlla, mu fa wa xamalaat leen tim ni nga xam ne noonu la ñu war a àndee ak sëriñ bi ci jaamu Yàlla ak jëfe ay ndigalam. Fàttaliwaat murid yi itam ndigal li nga xam ne moom la fi Sëriñ Tuubaa bàyyi, ñu war ko bokk ànd liggéey. Loolu mu fàttaliwaat na ko ca xutba ba, xutba bu gudd la sax, waaye lu ci ëpp ca lim ci fàttali daal daanaka ñett yooyu la, mooy jaamu Yàlla ak itam ni ñuy àndee ak sëriñ bi, ak itam ndigal yi nga xam ne moom la fi sëriñ bi bàyyi, nan la ñuy fexee ba def ko comme ni nga xam ne noonu la ko bëggee. Loolu Cheikh Mamadou Moustapha def na ci xutba. Ca déwén sa tim ba mu dikkaatee tim defaat na ko, defaat ci xutba, def na ko ay at yoo xam ne kon noonu la ko doon màggale. Digal murid yi itam ñu jàng alquran, ñii di jàng xasaayit, ñii yor seeni kurus di sàbbaal seen borom, ñii nekk ci istixfaar yi, ñii nekk ci tahlil yi, ñii nekk ci xasbala yi, ñii nekk ci lu nekk, xamdale yeeg tahlil yeeg lu nekk rek ñu nekk ca. Kenn ku ci nekk bàyyi xel digganteem ak boroomam, nekk ci boroomam. Loolu noonu la ko Cheikh Mouhamadou Moustapha doon màggale. Ba mu fi jógee itam, ñim fi bàyyi ñëpp itam noonu lañ ko doon màggale. Kon saa bu ci egg, buñ ci agsee rek, kon loolu mooy sunna si, mooy di jàng alquran, di jàng xasida, di def ay istighfar, salawaat, salaatu ala nabi. Bu ko defee yëpp rek ñu di ko def ngir fàttali koo ko jëmm ju sell jooju di Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, ngir ñu mën caa amam ay ngërëmam. Bi ñu doxee tim ba agsi ci Baye Sëñ Jaw Mansour it, ndax Cheikh Mansour Jaw radiyallahu anhu moom fekke wut loola, ndax moom ñaanoon na boroomam ne na jiitu Seexul Xadim. Moom ñaanoon na ko, waxoon na ko ne ko: sabit sabaati tawil xayaati wa xadur mamaati seexu zamani.
Na nga fekke sama faatu, yow sëriñu jamono ji. Loolu ñaanoon na ko, loolu itam suñu borom mayoon na ko ko. Waaye bi mu fi Baye Serigne Diaw Mansour bi mu ñëwee ti moom itam yoon woowu lay nga xam ne moom la ko Cheikh Mamadou Moustapha xàlloon, mu fekke woon bis bu njëkk ba, fekke la ci Cheikh Mamadou Moustapha def lépp, fekke li ci Serigne Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma def lépp it. Ba mu dikkee moom itam yoon woowu rek la jaar. Bis bi bu masaane ñëw da ngay gis ne dafa mel ne jëmm ji ci boppam dafa soppeeku sax, ndax da ngay am looy yëg ci moom, gis-gis booy yëg ci moom, ci soññee njàngum alxuraan mi, ci soññee njàngum xasida mi, ci soññee tim bernde yi, gan ñi ñu fonk leen, teral leen, yaatal leen. Alalam jëpp da ko ci daan def, alalam jëpp daf ko ci daan def. Te bis bi tam dafa nekkoon bisam boo xam ne boo ko gisee rek ci xar kanam ki da ngay xam ne bis tey bii bokkut ak bis yi weesu woon ci moom. Noonee la ko daan, noonu la ko daan defee. Bi mu ñëwee ba agsi nii tim, Serigne Cheikh Diaw Mansour ak njabootu Baye Serigne Diaw Mansour gi yëpp it noonu lañ koy màggale. Fu ñu nekk ñu ngi jàng alquran, ñu ngi jàng xasaayid, ñu ngi yor suñu kurus di sàbbaal suñu borom. Nga xam ne lépp dañ koy def rek ibadatan, dañ koy jaamoo Yàlla subhanahu tabaraka wa taala, def ko tim du'aan li Cheikh al Xadim, ñaanal ko ci radiyallahu anhu, def ko tim tawassulan, jokk jokk ci Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, def ko tim taalluqan, muy aju ci moom, ba nga xam ne suñu lépp dañ koy wéer ci kawam, def tafwid ci kawam, topp ci aw yoonam, muy yoon wi nga xam ne moom la xàll leeral ko, muy yoonu yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ñu jaar ci yoon woowu. Kon noonu leen koy màggale. Bu ko defee gën a soññeewaat tim nag ci jaamu Yàlla, gën a soññewaat tim ci taalibe gi, gën a soññewaat tim ci bokk gi, gën a soññewaat tim ci rafetal gi. Ab taalibe lu mu mën a def day rafetal, day rafetal, di sellal, jaar ci yoon wi nga xam ne noonu la ko suñu borom bëggee. Ndax loo mën a sonn, lu mu métti métti, lu coono bi métti métti métti, bu sellul suñu borom bëggul, da ngay ñàkk rek. Moo tax loo mën di sonn sonn, coono bi lu mu métti métti, fexeel di ko sellal. Lu mu néew néew néew, fexeel di ko sellal. Ki nga xam ne dafa liggéey tuuti ba noppi sellal ko, moo ëpp ab yool fuuf ki liggéey lu bari ba noppi sellalu ko. Ndax ki liggéey lu bari ba noppi te sellalu ko moom du am dara, moom du am dara, Yàlla bëggut ay jëfam. Ki nga xam ne dafa liggéey tuuti ba noppi sellal ko nag, kooku moom lu mu néew néew Yàlla dana ko ko nangul. Ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ca Matnu Arbaina Nawawi, Nawawi nettali na ko, wax ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na: inna Allaha subhanahu tabaraka wa taala tayyibun wala yaqbalu illa tayyib. Sunu borom subhanahu tabaraka wa taala ku sell la, te it du nangu lu dul lu sell. Ginnaaw sunu borom subhanahu tabaraka wa taala dafa sell te du nangu lu dul lu sell, su fekkee da ngaa bëgg a jëflanteeg moom, da ngay jëflanteeg moom ci na mu ko bëggee, mooy ci sellal. Kon foo mën a jaar di sellal, foo mën a jaar di góorgóorlu ngir sunu borom nangu say jëf. Waaye xëtër xëtër, fëlëng fëlëng, mer, xataraayu, siis, gedd, boddeekonte, loolu yëpp boo ko defee xamal ne si jëf yàqu na. Si jëf moom amutut njëriñ, amutut solo, suñu borom nanguwu ko. Te ñaq dafa metti, coono tam dafa metti. Moo tax boo dee ñaq wala ngay sonn, da ngay fexee sellal, nga rafetal ko, ndax boo ëllëgee nga mën ko fayeeku. Waaye sonn ba noppi mu def habaan mansuran baaxul, amul njëriñ. Wa xaddimna ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan mansuran. Dañuy nit am nañ jëmm yoo xam ne danañ jëf ba jëf ji egg, bu ko defee Yàlla wal ko ba mokk ba nooy, mu jëri sànni ne cam, loolu kenn bëggul. Bu ko defee nga ñàkk. Loolu nit du ko def, loolu nit du ko def, rawatina ab murit. Booy liggéey, na liggéey bi sell, nay set, del wax lu rafet, di jokkale bokk gi, di rafetal diggante yi, di liggéey liggéey boo xamante ne bu sell la, bañ a xuloo, bañ a mer, bañ a def lenn loo xamante ne lu yàq sab liggéey la. Ndax kat loo mën di def, yow sa bopp dong nga yàqal, ndax say jëf moo du nangu, waaye li ñu bëgg moom ñun loolu dina am. Kon nag yow booy liggéey, fexeel yow itam li nga bëgg nga am ko, te mooy suñu borom nangul la. Kon ñun fu ñu toll nañu delluwaat ginnaaw bu baax, tuubalaat suñu borom subhanahu tabaraka wa taala, fexee jaar ci sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam, te mooy ni ko Cheikhul Xadim rëdde. Bu ko defee yoon woowoo suñ ci jaaree danañ ko def iqtidaan bi salihina salaf, danañ ko def ngir royee ko gaa yi jiitu yowoon, waaye danañ ko defee tim ngir wuyoo ko woote Cheikh Mansour Diaw bi nga xam ne woote woon na ko ne: fa yaa xaw mi miilu ilal marda la daaman barana masili rida xadimu nabi makkiyu lazi yaquudul murida li baabil ali. Wax na ne eh yéen sama nit, Cheikh Mansour daf ne eh yéen sama nit, nit ñëpp ne toog di ko déglu, mu ne ñëw leen, lagg si leen ñu dem. Mel ne mbooloo mi dañ ne ko fu ñu jëm, mu ne dañ dem ci ki nga xam ne ku am ngërëmam Am ngërëmal yonent bi, am ngërëmal sa boroom. Ne kooku mooy Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, mooy borom ngërëm li, mooy borom màgg gi, mooy borom teraanga ji, kooku mooy Cheikhul Khadim. Kon ñëw leen ñu dem, foofu laa leen jëme. Kon nag bu ñu nee bëreet foofu rek la ñu war a jëm, te bu ñuy dem ci buntu boobu nag ku sellut doo dugg. Buntu Cheikhul Khadim moom ku ci dikk ba agsi ci moom boo sellut doo dugg. Mi ngi mel ne ñu woo la tey palais de la République rek ni ñëwal, dañu leen a war a teral, nga dikk sol say yoo xam ne dafa xeeñ xun, boo dikkee dañ lay seppi teg ne doo fa dugg. Rawatina nag buntu sunu borom subhanahu tabaraka wa taala, rawatina yoon woowu nga xam ne ci la ñu Cheikh Mansour Diaw woo ci buntu Cheikhul Khadim bi. Kon nañuy sellal jëf yi te di ko def te Yàlla tax, ndax lu ñu def te Yàlla taxul loolu dañ koy ñàkk. Bu kenn gistal, bu kenn jëf ba mu yàgg nga yéem sa bopp muy aaw oj, loolu yëpp day yàq jëf. Lu waaye di def rek na Yàlla tax te ba noppi nga sellal ko, bu ëllëgee nga mën a jariñu. Soo ko def da ngay sonn ba noppi te doo jariñu, loolu Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kon ñi ngi sant mbooleem dawaayir yi nga xam ne ñoo séq liggéey bi ba noppi nekk ci liggéey bi, jàpp ci kër gi fu ñu mën a nekk rek, njiital sëñ Maam Góor Yow nga xam ne moom moo ëmb dawaayir yëpp. Kon ñi ngi leen di sant di leen gërëm, di ñaan suñu borom subhanahu tabaraka wa taala mu yokk fan wi ak man gi ak wér gi ak wërsëg wi, may leen lu kawe seen jot te may ñu ridwaanillaahi akbar. Bu defee kenn ku ci nekk nga mën a am la nga xam ne moom ngay bëgg àdduna ak alaaxira. Ñu ngi leen di jéggulu nag ci kàddu yi, ñu di wàllum wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Na sëriñ bi, mbokk yi, ñu ngi ñëw fii ci moom di siyaar. Mu ngi fii ci bâtiment bi nga xam ne moo nekk fii ci kër Baye Serigne Diaw Mansour, te ngeen mu tudde ko Firdawsi. Foofu la nekk, fi la mbokk yi ñëw fekk fi di ko siyaar. Bu ko defee kon xam naa rek ni ñu ko waxoon ci kanam tuuti incha allah daa ñaanal ak yéen ci liggéey bi ci yeneen kilifa ci njabootu Baye Serigne Diaw Mansour ak it kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo jiite liggéey bi. Kon mu nekkoon ci communication bu kër Baye Serigne Diaw Mansour ak Mawahibou TV. Mbokk yi, ñu ngi nuyuwaat baax. Bu ko defee ni ñu ko waxoon rek, ñu ngi waat fii ak Serigne Cheikh Anta Diaw moom Baye Serigne Diaw Mansour, fas yéene ànd ak moom ci bis bi, moom it mu ànd ci ak mbokki taalibe yi ci ni ñu koy dundale ci jàng alxuraan depuis ba weeru commencé ba léegi, ànd ak daara alxuraan ji di daaram ji nga xam ne moo nekk fii ci kër Baye Serigne Diaw Mansour. Bu ko defee kon ñu ñëw fii ci kanam incha allah fas yéene sàkku ci ay kàddu jëm ci màggal gi ak diggante Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma. Taxit màggal gi ñu bare bari dañ koy tuddee màggalu Serigne Cheikh, loolu lépp ak taxawaay boo xam ne Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma amoon na ko ci. Kon incha allah ñu ngi fii ci kanam Serigne Cheikh Anta Diaw, fas yéene ci yéen ànd ak moom moo nit ñu ay kàddu yu jëm ci màggal gi ak diggante Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma. Bismillah.
Ñu ngi nuyu bokki taalib yëpp te di leen ziar, di leen baal wax, di leen baal, ñaan suñu borom boo leen jéggal te ñu teewe ko ndëgën déwén. Waaw, màggal gi de moom tubaarkàlla, màggalu Serigne Cheikh rek li ko indi mooy ak dogu la, ak dogu gum dogu woon ci màggal gi moo ci indi loolu, ndax dañoo tolloon jëmmi jamono daa mel ne dañoo bëggoon daal màggal gi bañatee am ci gàttal. Bi nga xamee ne bëgg nañu màggal gi foom nag dootu am, moo jóg taxaw ci taxawaay boo xam ne moom dara jërlu ko màggal gi bañ am, ndax day ndigal loo xam ne daa bàyyi woon ko Cheikh Moustapha ñu war a continuer. Àggoon na ci ak dogu bi ko ne màggal gi buñ ko màggalee bootu dana tawi xal, daf ne waaw aw mu fi néegi ñax man dong de, man tawee xal yaakaar naa menn moom dong duñ ko yëg. Am na bisit Baye Sëñ Jaw nee na bañ siiwalee ne màggal gi du am, nee na dafa jóge fële daal di ñëw fekk fi Serigne Cheikh ne ko man de daa am lu may dégg. Mu ne ko lu mu doon? Mu ne dama dégg ñu ne màggal gi duñ ko màggal ren. Mu ne ko ku mën a ñëw rek nga ñëw. Loola kon ab taxawaay la ak dogu. Waaw, nguur gi woo nañ ko ci jamono yooyu, dégg naa ne ko daal màggal gi daa dajeeg wote yi, ñu bëggoon ñu fam màggal gi ba wote yi jàll. Ndax loolu daa aju woon ci mbirum xanaa gouvernement bi. Kon mënu leen ñii màggal nañ màggal, ñii wote wote rek. Waaw, ba ñu waxee loolu dafa ne leen daal kon man sama waa kër laa woo, kenn ku ne xanaa sañ ngaa woo sa waa kër? Ñu ne ko ah waaw. Mu ne sa waa kër dong laa woo. Kon day mel ni loolu moo ci indi màggalu Serigne Cheikh. Waaw, taxawaay yi ñu ci taxaw itam mag ñi noonu la ñu taxawoon, ndax ku mel ne Baye Serigne wax nañ ne di màggal gi lañ mas a gis mu fanaane xoole ba asamaan set wecc, nga xam ne moom maanaam tuddul benn yoon, ci màggal gi la amee woon. Kaamil itam Yàlla dogal na daar ji nga xam ne moo ne ci biir kër gi, nga xam ne gannaaw Yàlla ci ndigalam lañ ko taxawale, jàng nañ fi 20 kaamil ak juróom-ñett. Loolu jàng nañ ko ci bis bi ci loolu it mooy loolu bëgg dëppoo nag arafi Tuuba yi nga xam ne moo tënk dëkk bi.
Daal loolu lenn la ci li nga xam ne daal am nañ ko taxawaay. Serigne Cheikh it di koo xam ne ku amul doogu la, ndax bu amutoon doogu màggal gi moom fa lay doxee naax saay, waaye moom ak dogu gum dogu rek fas yéene màggal gi moom bañ a am ak ba kanam doo ko fekke, yooyu la tegoon. Am na yeneen yeneen yu bare bari yoo xam ne sax mën nañ ko, waaye rek jataay bi moo ko dul laaj ak itam bis bi. Loolu daal mu ci tënk maanaam mooy aju ci màggal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf kon sëriñ bi, kàddu yi am na solo lool. Xam naa ñu dimbali ñu rek, ndax dañoo gis sëñ Cheikh maanaam buñ gisee xalaatam ak fi jamono toll, mu mel ne moom dafa egsi woon fii jamono toll, dafa egsi woon. Ndax it boo gisee lu mel ne daayira tey li nga xam ne noonu la ko taxawalee, mu mel ne tey fekkoon tënk fi mu jaaroon, li mu tënkoon bu ci nit ñi jaaroon rek, xëy na jafe-jafe yi nit ñi nekk nii yëpp mën nañ ci bañ a nekk. Ñu xalaat kon sëñ Cheikh maanaam xam-xamam ak it gis-gisam fii ak fi jamono toll nii, nan la ci nit ñi waroon taxawee.
Waaw, Serigne Cheikh de moom maanaam suñu borom mi umpalewu dara, mën nañ ne moo ko xamal. Moo tax na xam-xamam maanaam mëne su ko natt ci fànn yu ne. Damay waxtaan ak genn Moodu goo xam ne New York la bàyyi ko, mu ne ma man de Serigne Cheikh li ma jaaxal ci mbiram, ma ne ko ah, mu ne ma leer na ma ne ba muy natt Touba, ma ne ko ah, mu ne booba demagul New York, te natt bii di nga xam ne mooy nattu Touba de moom nattu New York ba amuñu wuute, ñoo yem képp. Loolu xam-xam la. Dégg naa ci ay waxam yi nga xam ne Sëñ Cheikh moo ko waxal boppam, moo wax ne ab nawet day waree su ko mën aj ci taw rek, ndax taw xamuma kañ lay tàmbali, xamuma kañ lay bàyyi. Léegi dana waroon a wut ay ferme yoo xam ne bu nawet bi yéex, bu taw bi yéexee ñëw ñu tàmbalee ko, bu taw bi demee ba sebit itam te àggut ñu àggale ko. Daal na leen lépp lu ngeen mën a def loolu loolu nag moom coono bi def fi nekk rek, te loolu daal mooy li nga xam ne moom mooy faral. Daal na réew yi nga xam si dafay taw juróom-ñeenti fan mbaa fukk sax, ña ngay wut ay ferme yoo xam ne ci la ñuy garder ndox. Kon nag rawatina suñu réew mi nga xam ne moom gën ngaa bari bu bare ñetti weer ñeent taw bi du weesu loolu. Kon loolu ci xalaatam la bokkoon. Loolu nga wax itam ne dafa raw nit ñi lool, maanaam Moustapha Mbaye mais nga xam ne moo nekkoon Ndiaye rahmatullahi alayhi, di ñi nga xam ne ñooy defar jumaa yi. Bi lee sëñ Cheikh indee naar yi nga xam ne ñoo jógee Maroc ñëw fii di ko defaral jumaa jee ca Njaareem, maanaam jàkka ji ci biir kër ga, Moustapha Mbaye moom la leen boole lool. Bañ fa jógee booba gone la, bañ fa jógee bi ñëw defar jumaa Tuubaa ji mu boole ak moom. Bañ demee bay ñibbi nag mu jël Moustapha Mbaye moomee boole ko naar ñu yóbbaale ko Maroc. Nga xam ne fii nag mën nañ ne kuy def lu mel noonu fii ne ci seen Sénégal gi rek ci moom nga soxla ko. Kon moom xalaatam li mu bëggoon mooy réew mi avancé avancé goo xam ne ñëpp dañuy teg seen bët. Te loolu buñ toppoon ay xalaatam noonu dana ne amee incha allah, ndax su moom suñu borom moo ko yee. Damay waxtaan ak benn waay mu ne ma gerte ñaataa ci dund fi mu nekk nii? Waaw, gerte da bari na. Mu ne ku fi jëkk a tàmbali xooli gerte? Ma ne ko sëñ Cheikh Mbacke moo ko fi jëkk a tàmbali xollim gerte mii nit ñi def tey. Ndax booba waa gouvernement bi dañoo not, waa Touba not ba noppi ñu ne amuñu xaalis bu ñu ko jëndee. Sëñ Cheikh daal di laaj bong yëpp ñu jox ko ko, mu daal di koy financé fay leen ba mu jeex. Gerte ga ñun ñi ñoo ko doon xolli, ñu dong yi woon kër Sëñ Omar Ndiaye ñoo doon xolli gerte ga. Gerte seko ba lépp dañ koo xolli tànn ko, boo ñëwee da ngay indi kemb gi indi sax sax ñu fay la xaalis nga dem. Ba mu noppee nag moo xam nu mu ko def, man na at moom sax mën nañ ne ci sëñ Cheikh ci la wàccu liggéey. Doonoon ku yërëm bindeef yëpp. De kenn ko wax na itam ne réew moo xam ne moom bu neexee fa ngay nekk, ah naqari fa ngay nekk, kon war ngaa fexe ba toogaay bu rafet. Maanaam moom lim gisoon mooy réew mi daa war a avancé, te it nit ñii fi dëkk ñoo koy avancé. Gannaaw mënuñu ko génn jëm fenn, war nañoo fexe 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 ba réew mi lépp lu ñu war a soxla bitim réew ñu mën ko am fii ci biir réew mi. Moo sëñ Cheikh foofu la xalaat. La ca tegee mooy daayira, wax naa ko bu yàggul rek, dama ne leen fi mu nekk nii daayira bu amutoon maanaam nu ñu liggéeyee, ndax Cheikh Moustapha la mu fi indi woon muy tooli àllarba mën nañ ne amatul. Léegi kon ana fan la ñuy jëm bu fekkee noonu daayira amutee, nan la ñuy liggéeyee sëriñ bi? Loola boo ko xalaatee rek da nga xam ne sëriñ Cheikh ku doy waar la. La nga xam ne moom la tënkoon itam muy statut bi règlement intérieur yi lépp, nee naa leen moom fii ba addunay tukki moom duñu mas a gis mukk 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 lu mel ni moom, waxuma laak di ko génn mbaa di ko romb, déedéet, ndax am xelam weesu na foofu. Waaw, fa mu doon gisee di fa waxe nit ñi maanaam néew ma duñ fa àgg de, waaye des na lu bari de.
Ndax Moustapha Mbaye moom rek fekke naa ko bi muy defar war bu Sëñ Mbàkke Soxna Lo, ma de ko laaj ne ko waaw, lii ngeen di def ci barab bi di ko def nii, da ngeen koy yatt door ko aj wala da ngeen koy móol? Mënuma ñaar yëpp am na. Mun ko ci sëñ Cheikh Mbacke, mu ne ah saa waaja jotaguñ ko ba léegi de. Kon nag day mel ne gannaaw jotaguñ ko ba léegi, kon mel ne duñ ko jot. Moom suñu borom daal moom mi nga xam ne mu umpale woo dara, moom moo ko xamal. Moo tax moom te it yërmaane la amoon ci ñëpp doomu aadama yi. Moom du caagi nag sax moom murit wala déedéet, waaye doomu aadama ci boppam rek moom moo ko taxoon di sonn. Saliou Salaam da nga koy dégg ci borom xam-xam yi la bokk. Nee na am na bi sëñ Cheikh Mbacke ñëw Maroc, fekk ña nga xam ne ñoo fa ne di bëgg seen indépendance, ñu daal di téléphoné France ne ko kat ne sëñ Cheikh Mbacke kat mi ngi fii ñëw di jàppale ñi nga xam ne dañuy bañ. France daal di def benn télé Sénégal ne sëñ Cheikh Mbacke bu cëppeelu aéroport nañ ko daal di jàpp, nañ ko jàpp. Waaye sëñ Cheikh ba mu jógee Maroc, France la wàcc. Ba mu wàccee France léegi daal di ñaan audience président ba, ne ko daal li ma yëkkati tey mooy Sénégalais yi ngeen déedéet, maanaam africain yi ngeen jëlee woon Afrique, ñu ñëw doo leen xeexal fii ci guerre bi ba ngeen gagné, ba guerre ba jeex na. Léegi dama bëggoon kenn ku nekk ngeen delloo fay ko ay droit am te delloo ko ci réew moom jóge woon. Loolu moom yëkkati tey. Ñu ne loolu kon dañ koy wote ensemble. Bu ñu wootee ensemble, Serigne Cheikh gagné projet bi, ñu door a jël africain yi fay leen seen droit, kenn ku ne ñu delloo la ci réew ma nga dëkkoon. Tubaab bi nag daan ne ah kon nag kii moom daa mel ne Sénégal doog ñoru ko, nit ku ñuul ñoru, waaye li ko ñor mooy doomu aadama. Ci lañ ko wutalee passeport, ñu ko jëlee passeport diplomate moo ko jëkk am. Te loolu tubaab bi ñi nga xam ne ñoom ñoo ko doon jàppale, ñoom ñoo mujj defal ko passeport bu ne léegi nañ ko may passeport diplomate fu ko neex dem. Kon kooku moo doon Serigne Cheikh. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Waaw, jërëjëf sëriñ bi, ñu ngi lay sant bu baax a baax tey di la gërëm. Wax dëgg Yàlla kàddu yi am na solo lool. Bu ko defee kon mbokk yi, mooy sëriñ Cheikh Anta Diaw, yaakaar naa ñun ñëpp xam nañ ko ci taxawaayam ci kër gi, ci yitte doomu aadama yi nga xam ne moo nekk ci ñoo nekk ci dëkk bi, te Baye Serigne Diaw Mansour boole woon ko ak ñoom, moo leen taxaw ci tudd gone yeeg maanaam bépp jafe-jafe bu nit am na ci dëkk bi, moom mu ci taxaw, te kenn ku ne gis na ko. Yaa naan kenn ku ne gis nañu mu ñëw sa kër ci sa yitte. Kon dañ koy ñaanal baax a baax suñu borom yàggal ko fi lool te def ko ak wér, ba lépp lu mu yéene ak ay mébétam lépp suñu borom eggaleel ko ko. Kon mi ngi fii ci këram ci bâtiment bi nga xam ne moo nekk fii ci kër Baye Serigne Diaw Mansour, tey ñun ñëpp di ko fekk. Kon képp koo xam yaa ngi koy siyaare si may foofu, ñu koy ñaanal baax mu fi nekk fi ak magam sëriñ Xaadim, kenn ku ne xam ko moom it muy ndongal niveau ji nekk ci ginnaaw sëriñ bi ci ay yitte moom it. Kon ñu ngi lay ñaanal baax suñu borom yàgg leen fi defal ak wér. Xam naa ko incha allah ci kanam tuuti ci yeneen kilifa ak communication Kër Baye Serigne Diaw Mansour ak Mawahibou TV. Asalaamaaleykum mbokk yi, kon ñu ngi nuyuwaat baax a baax tey di leen jaajëfal. Bu ko defee ni ñu ko waxoon rek, ñu ngi toog ak Serigne Khadim Diaw ndongal nebo ji moom Baye Serigne Diaw Mansour, ñu fekk fii mu toog ci kees gi, ñu fas yéene koo siyaar moom it ànd moom ci liggéey bi. Bu ko defee xam naa kon ñu ànd ak Serigne Khadim moom it di jox ko kàddu yi rek mu soññ ñu ñun suñ bopp nan lañu war a taxawee suñu diggante ak sëriñ bi. Kon Serigne Khadim, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatuhu. Mbokk taalibe yi, di Xaadim Jaw ndongal niveau bi, maa ngi nuyu te di leen siyaar te di leen balaax te di leen balaax, di ñaan saa borom boole ñu jéggal, saa borom yàggal fan yi, ñu yàgg teew bis bi, yàgg koo màggal ci barke Sëriñ Tuubaa Seex Mustafaa. Bis bi nag moom daay doon bis boo xam ne bis bu màgg la, te bis bu rëy lii boo xam ne ñun ñëpp war nañu cee taxaw suñ kem kàttan, góorgóorlu ci bu baax a baax a baax, ndax bis la boo xam ne Sëñ Tuubaa ci boppam de ci bis bii la fanaan soon Tuubaa, ci guddi gi la fanaan soon Tuubaa jóge Njaaréem. Ah, ba ñëwee itam ma la ma waxoon itam mooy la ma waxoon mooy suñu borom mooy bis bu may dem, bis bu may dajeek yow daal nag ma defal bis boobu muy bis bi gën ci saa bis. Waaw, iccal xayra ayyaami yow ma alxaaka, moom jooju siiw na moom, ñëpp xam nañ Sëñ Tuubaa loolu la waxoon. Kon moom bis bi kon mooy bis bi gën ci bis yi Sëñ Tuubaa yëpp. Bisu tey bi mooy bi ci gën, ndax moom Sëñ Tuubaa ko waxoon, moom moo ko ñaan boromam, boromam may na ko. Kon bis bi mooy bis bi nga xam ne lu ci waay def loola moom du ko réccu, ndax bis la bi xam gannaaw mooy bis bi gën ci bis Sëñ Tuubaa yëpp, lu ci waay def rek doo ko réccu. Kon nañ ci góorgóorlu baax a baax a baax, jàng alxuraan, jàng xasaayit, salaatu ala nabi, Sikrullaay lu waay man ci lu baax daal na ko def ci bis bi, ndax gannaaw xamuñu dañ déwén danañu fekkam déet, te ren fekk nañu fi, kon nañ ci góorgóorlu lu ci waay mën ci lu baax nga def ko ci, ndax mooy tax boo demee ëllëg boo fekkee sa borom wala nga fekkee Sëñ Tuubaa da nga leen moom bu la sëñ bi delloowaatee xéewal ya nga ci doon def ak góorgóorlu ga nga ci doon def yëpp, su boobaa dana baax ci yow. Kon nu góorgóorlu ci baax a baax ci yooyu yaar, farlu ci baax ci guddi gi, lu ci waay mën ci lu baax daal na nga ci taxaw temm, def ko sa kem kattan, ndax moo déwén dana la fekkam déet. Ci bis bi nag moom mooy loolu rek, berndi rek, berndeel ak jàng alxuraan ak jàng xasaayit mooy li nga xam ne moom lañ ci santaane. Waaw, kon nag nañ ci góorgóorlu baax a baax, ndax kat lu baax moom jafe ne la, waaye it yomb na. Waaw, ndax toog dong di tudd Yàlla, loolu ba asamaan set, loolu képp ku ko def moom def nga loo xam ne lu rëy rëy loo xam ne mëneesu lim yool ba ne mu toll. Ndax dañuy wax ne laa ilaaha illallah rek nga fanaane ko wax bët set, ndax la moom yool bi xamuñu nu mu toll. Ndax laa ilaaha illallah ci boppam baat la boo xam ne wax ne ne lépp lu gimiñ di wax, lépp lu génne ci gimiñ, laa ilaaha illallah moo ci gën. Alhamdulillahi rabbil alamin da wax ne li feeg na suñu borom daa wax ne li feeg yéen a ngi sant Yàlla du ma leen buggal mukk. Kon nu góorgóorlu ci yooyu yar, alhamdulillahi rabbil alamin fanaane ko wax, boo ko def ku ne da nga am xéewal gu rëy gu rëy goo xam ne bés bu la ko Yàlla joxee da nga xam ne moom Yàlla rek moo mën a fay, te lu am njëriñ la. Maanaam baat dana gàtt te nuru lu woyof lool te diis gann ci suñu borom, ndax subhaanallahi donc, subhaanallahi rek dafa fees na dell asamaan ak suuf, yool bi fees na asamaan ak suuf. Kooku nag fanaane wax subhaanallahi walhamdulillahi wa laa ilaaha illallah wallahu akbar, boobu yool xamee si ni mu toll, ndax yool boo xam ne ndax tudd gi nga tudd benn yoon donc fees na dell asamaan ak suuf yool ba. Kon kooku moom mat naa góorgóorlu, nañ ci góorgóorlu baax a baax. Jërëjëf Sëñ Tuubaa rek nga fanaane ko wax moom, kooku moom itam doon na loo xam ne mu ne moom yool bi moom ëpp na sax bu la ko Yàlla fay, maanaam sa bokk yëpp ak say ak mbooleem koo xam ak sa am di jàmm yëpp, Yàlla loolu rek bu ko Yàlla fay yéen ñëpp mën ngeen caa jariñu. Kon nag moom lu baax daal yomb na, nañ ci góorgóorlu ci lu baax, te it moom mooy li nga xam ne mooy li am solo, mooy li am njëriñ, ndax Yàlla moom lu baax rek la am. Waaw, Yàlla amul leneen, moom Yàlla moom lu baax rek la am. Lépp loo def ci lu baax dañ la ko fay fukk, boo defee leneen beneen safaan nag, Yàlla amul fu mu denc ab safaan, amu ko. Kon nag ku def loo xam ne ab safaan la, safaan boobu Yàlla dala koy delloo, donc boo ko tuubul Yàlla dala koy delloo képp ne la amul ma ci dolli. Nga def benn bu baax nag mu yokk la ko ba muy fukki yoon mu delloo la ko. Kon loolu lu baax daal mooy li nga xam ne moo am solo, nañ ci góorgóorlu suñ kem kattan. Moom ndax mooy li nga xam mooy li am solo. Góorgóorlu jëm ci ndigal yi, ndigal yi nga xam ne mooy ndigal Sëñ Tuubaa yi rek. Ndigal Sëñ Tuubaa rek moom mooy ndigalu suñu borom rek. Buñ ci góorgóorlu de moom, buñ góorgóorlu ci ndigal yi xam ne moom la sëñ bi joxe, am nañ ñaari xéewal. Am nañ xéewalu payug Sëñ Tuubaa, am xéewalu payug suñu borom. Kon yooyu yaar daal nañ ci góorgóorlu te moytu lépp li ab safaan nag, ndax ab safaan moom daa doon lu xam ne lu diis lay doon, ndax dañuy wax ne maanaam safaan ci boppam, maanaam nu bërëb ba nga ko defee, dëkk ba nga ko defee, na dëkk ba màggee, safaan ba ngay def noonu la safaan ba ngay def noonu la bàkkaar bay màggee. Waaw, bis boo guddi gi itam, bis boo xam ne itam, bis bu itam na bis ba la gën a màgg, def ci ab safaan moom itam, safaan boobee bàkkaar ba doom ci guddi ba bis boobee bàkkaar ba te lay gën a amee doole. Waaw, loolu borom xam-xam yi wax. Kon daal nañ góorgóorlu ci baax, lu baax rek am solo, nañ ci góorgóorlu baax a baax a baax, di jaamu Yàlla, di góorgóorlu te yéenante jàmm, def lu baax, bëgg sëñ bi, di liggéeyal sëñ bi. Loolu rek mooy li nga xam ne ñun moo ñu jëriñ tey ak ëllëg. Kon nañ ci maase góorgóorlu te Yàlla na saa borom jàppale, Yàlla na Yàlla saa borom yokk xéwal yi, Yàlla guddal fan wi te yokk wér gi ak wërsëg yi. Sëñ Cheikh Diaw Yàlla na fi yàgg te wér. Sëñ Moustapha yàgg fi loolu te wér, yàgg koo jox ay ndigal, ñu yàgg koo ànd ak moom, ndax loolu moom mooy li ñu dimbali tey ak ëllëg. Liggéey sëñ bi rek mooy li ñu dimbali tey ak, ndax ñun sëñ bi rek, ndax Sëñ Tuubaa daa wax ne ànd gi ngeen ànd ak man de, bu ngeen àndutoon ak man kon sawara ngeen di dem. Kon ñun ñi ànd ak Sëñ Tuubaa ñëpp sawara leen waroon a dem, waaye ànd gi ànd ak Sëñ Tuubaa loola moo nu musal ci sawara. Waaw, ndax loolu Sëñ Tuubaa moo ko waxoon. Nee na ànd gi ngeen ànd ak man de moo leen musal ci sawara, waaye bu ñu àndutoon ak man sawara ngeen di jëm. Loolu Sëñ Tuubaa moo ko waxoon ci amul benn werante. Waaw, kon ñu góorgóorlu ci bu baax a baax a baax ci lu baax. Kon Yàlla na saa borom jàppale, Yàlla doon la xéewal, Yàlla guddal fan wi te yokk wér gi ak wërsëg gi. Yéen ñi itam, yéen waa Touba, yéen waa Mawahibou TV la, waaw, Mawahibou TV, ñoo ngi leen di ñaanal yéen itam fu ngeen bëgg àgg ngeen àgg fa ci liggéey bi. Sa borom defal leen lu kawe seen njart ci liggéey bi te defal ko mboolem jullit yëpp. Yéen ñi nga xam tamit yéen nekk di sonn ci mbir mi, yéen ñi ñëpp Yàlla leen Yàlla dimbale ba defal leen xéwal yoo xam ne yu kawe seen njort la, ba fu yoo xam ne àgg na foo xam ne foogu leen ko woon. Ndax kat gone kat moom bu dee sonn ci lu baax rek bay ba muy am yaakaar, ndax lu baax rek moom la Yàlla bëgg. Kon nag gone bu jógee di sonn ci lu baax, di làmbatu, di wut lu baax, sa borom mën na koo dimbale ba lam doon wut lépp sa Yàlla mën na ko koo defal. Kon nag Yàlla leen Yàlla dimbale yéen itam, li ngeen bëgg lépp sa borom defal leen ko ba ngeen fa ngeen bëgg àgg ngeen àgg fa ci barke Sëriñ Tuubaa, barke Cheikh Moustapha al Karim. Yéen ngeen jëf, ngeen baal nu àq. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuhu.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf Sëriñ Xaadim, ñu ngi lay sant bu baax a baax tey di la gërëm. Kon mu nekkoon kàddu yi Sëriñ Xaadim Diaw moom Baye Sëriñ Diaw Mansour, ñu koy wax Sëriñ Xaadim Diaw ndongo nebo ji. Kon rek ni ñu koy waxoon, incha Allah ci kanam ci yeneen kilifa. Ñu ngi fii ci kër Sëriñ Bara Diaw moom Baye Sëriñ Diaw Mansour, kenn ko xam ko mu bokk ci njaboot Baye Sëriñ Diaw Mansour. Tey sëriñ bi féet ko fee ci Daaru Rahman, mu nekk fa ak taalibe di leen taxaw ci seen yitte. Ñu ñëw fii ci Touba ci këram fii ci kër Baye Sëriñ Diaw Mansour, mu féete fii ak Sëriñ Ahmadou Diaw. Kon ñu ngi nii toog ak moom, fas yéene ko jox ay kàddu moom it, di kàddu yoo xam ne dana doon ay kàddu soññee jëmale ko ci mbokki taalibe yi ci bis bi ak ci liggéey yi. Kon Sëriñ Bara, bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam, di leen baal xaq, di leen baal xaq, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala Sëriñ Muntaxa, xalifatu général des mourides, mu yàgg fi lool ci wér. Di ñaan suñu bunt Sëriñ Tuubaa di Cheikh Mouhamed Moustapha Mouhamed mu yàgg fi lool ci wér. Di ñaan suñu jëwriñ suñu Cheikh Diaw Mansour mu yàgg fi lool ci wér. Di ñaan mboolem rakkam yëpp, mboolem taalibe yëpp rek. Di leen sant bu baax, di leen gërëm bu baax ci pëstéef yi nga xam ne moom ngeen taxaw saa su ne ci ndigalul sëriñ bi, ndax amuñu lenn lu ëpp sëriñ bi, te lépp loo xam si noonu sëriñ bi sant rek def nañ seen kemtalaay kàttan ba loola na nga xam si noonu lañ ko bëggee ñu amee ko noonee. Kon nag ñu sant mbokki jullit yi, di sant mbokki taalibe yi yëpp, di leen di ñaan bu baax a baax a baax. Dañoo xam ne dañoo nekk ci bis boo xam ne bis bu sell la, bis bu tedd la, muy bisu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, nga xam ne moo ñaanoon boppam na suñ borom nag ma defal bis bu gën ci bis yi, muy bis bi nga xam si moom laay tase yow. Kon bis bii mooy bis booba. Kon nag li ñu ci war mooy jàng xasiida, jàng alquran, def ay safaar yu bari, def asalaatu nabi yu bari, addiya ko Sëriñ Tuubaa. Te xam ne suñ jàmbaar ja Sëriñ Mourou Moustapha dana woon ko fanaan si ci dëkk bi, suñ borom dana la jéggal say bàkkaar yu njëkk yi ak yu mujj. Da nga mel ne na nga xam si noonu la sa yaay juróom ba ngay doog a juddu ci ay ñàkk bàkkaar. Kon nag ñi ñaan ñëpp rek yool boobee ñu bokk ko ak julli yëpp, bokk ko taalibe yëpp. Ñu ñaan waa kër Cheikh Mansour bu baax a baax a baax a baax a baax, di leen sant, di leen gërëm bu baax, di ñaanal Sëriñ Cheikh Diaw bu baax a baax mu yàgg fi ak mboolem njaboot gi ñëpp rek. Te di leen xamal ne ñun de amuñu benn bëgg-bëgg lu dul bëgg-bëgg bi nga xam si mooy bëgg-bëgg Sëriñ Cheikh. Loolu rek lañu am, amuñu benn yitte tamit lu dul yitteem. Gisuñu dara tamit lu dul li mu gis, xooluñu dara lu dul li mu xool, dégguñu dara lu dul li mu dégg. Lépp loo xam ne sii rek dégg nañ mu wax ko, amu ci luñ ci xalaat, amu ci luñ ci wax, jëfee rek lañ ci xam, jëf tamit lañ ciy def, incha Allah. Loolu lañ fas yéene. Te di ñaan mboolem ñëpp tamit ñu nekk ca loolu rek, te xam ne loolu moo ñuy jëriñ tey, moo ñuy jëriñ ëllëg. Amul lenn lu ñuy jëriñ lu loolu. Ñu góorgóorlu ci bu baax, mbokki taalibe yi ñëpp rek, ñu leen ci soññ bu baax a baax a baax, te di ci soo jiital suñ bopp. Ñu daal foofu lañ nekk, foofu tamit mooy fi nga xam ne fu ñu fi nekkee la liñ bëgg mën nañ ko am, ndax bu amee ak bëggam rek ñu am suñu bëgg. Te ak bëggam mooy bëgg Baye Sëñ Jaw, mooy bëgg Cheikh Mansour, mooy bëgg Sëñ Moustapha Mohamed, mooy bëgg Sëriñ Tuubaa. Kon nag loolu rek mooy ak bëgg. Kon nag bu amee bëggam rek ñu am suñu bëgg. Li nga xam ne si moom lañ taxaw tamit, ñu ngi leen ci ñaanal bu baax, ndax taxawaay bi rafet na lool wax dëgg Yàlla, ndax luñ man rek yéen a tax, luñ man rek yéen a tax, fu ñu egg tamit yéen a tax ñu egg. Kon nag duñ def lu di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal suñ borom subhanahu wa taala mu ubbi leen bunti xéewal yi yaatu, Yoo xam si lépp lu ngeen ci bëgg a liggéeyal Yàlla, yonente bi, Sëriñ Tuubaa, da ngeen ko mën a liggéey da nga xam si noonu ngeen bëggee. Fépp fu leen ndigal bett tamit, da ngeen ko mën a faj. Kenn kenn rek dana ko mën, dana mën a def ndigal loolee. Loolu la ñuy ñaanal Taalib yëpp rek, di koy ñaanal mboolem Taalib yi yëpp rek, suñ borom tamit nooyal xol yi ba nga xam ne lépp lu sëriñ bu bëgg rek danañ ko mën a def. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf, comme mu nekkoon Sëriñ Bara Diaw moom Baye Serigne Diaw Mansour, ñu koy ñaanal baax a baax suñu borom yàggal ko lool dafa koy wér. Kon ñu ngi fii ci këram, ci kër Sëriñ Axma, ànd ko Sëriñ Axma mi nga xam ne moom it yaakaar naa kenn ku ne xam na ko ci taxawaayam ci liggéey bi, mu bokk ci comité organisation bi nga xam ne mooy saytu liggéey bi. Xam naa moom ca kanam incha Allah daa yàlla woon ci ay kàddu.